Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ma fas yéene tàmbaleeg actualité économique. Lu ko waral mooy xam ngeen ne démb njiitum réewum Amérique bii nga xam ne moom la ñuy duppee la première puissance au monde dafa déclenché lu ñuy wax guerre mondiale commerciale. Guerre mondiale commerciale boobu noonu nag kenn mucc ci, maanaam réewum Sénégal sax jot na wàllam ci lii nga xam ne moom mooy droit de douane yi, parce que njiitum réewum Amérique di Donald Trump moom jàpp na ne droit de douane mooy ngànnaay bi nga xam ne baguette magique la. Lépp li nga xam ne jafe-jafe la yu jëm ci inflation, yu jëm ci lépp li jëm ci wàllum koom-koom daal, moom jàpp na ne protectionnisme bii nga xam ne moom la doon amal si bu njëkk ba ci réewum Amérique, moom la bëgg a suqaliwaat, yaakaar ne dina tax ba réewum Amérique amaat li nga xam ne moom mooy ay titre de noblesse am, parce que moom nee na réewum Amérique mooy America First, leneen lu dul réew Amérique moom yitteelu ko, kontelu ko. Ba tax na daal jël na décision démb xaatim lu ñuy wax bagarre commerciale généralisée, mooy guerre mondiale commerciale bi nga xam ne bàyyiwu ci kenn, parce que muy allié muy noon ñëpp ci bokk yem, amul kenn ki nga xam ne moom muccal na la wala maanaam ràccal na la ay mbaxus jëm ci guerre commerciale boobu noonu. Léegi nag mu am ci fii nga xam ne moom mooy réewum Sénégal. Démb xam ngeen ne voté nañ loi d'amnistie bi, mu ànd ak coow li nga xam ne coow lu rëy a rëy rëy la, ndaxte ñëpp ñi nga xam ne kujje gi la, ñëpp ñi nga xam ne société civile la, ñëpp ñi nga xam ne ñenn ñi nga xam ne nee nañ ay juriste lañ, nee nañ loi bi nuñ ko voté baaxul te waruñu ko woon voté. Dégg naa sax benn ancien général bu réewum Sénégal bi nga xam ne jël na kàddu di wax ne mbir mi nañ ko seetaat. Léegi nag man sama questionnement mooy ndax lii nga xam ne moom lañ def te ñenn ñi démb rek maa ngi gis bureau des droits de l'homme bu nekk ci mbootaayu xeet yi wax ne grâce bii nga xam ne dañ ko may Moussa Dadis Camara te président Doumbouya may ko ko, nee nañ loolu noonu ñoom ànduñu si, maanaam dafa nekk benn grâce bi nga xam ne waruñu koo maye, te grâce de sañ-sañ la bi nga xam ne dañ koy may njiitum réew, ndaxte ci réew am na ñaari mbir: lu ñuy wax amnistie, am lu ñuy wax grâce. Léegi tey bureau des droits de l'homme bu Nations Unies bu demee ba ne àndul ci grâce bi nga xam ne dañ koo may Moussa Dadis Camara ak ñaawtee fii nga xam ne nee nañ moo amoon ci stade bi amoon ci Conakry, te mu nekkoon njiitum réew, te nga xam ne lépp xamoon na nu mu demee ak la nga xam ne ñoo sa ñàkk bakken, dañuy bañ mbir mi nekk porox ndoll pour lépp li nga xam ne dafay jëm si ñuy salfaañe ak yelleefu doomu aadama, mooy li ñuy wax ay crime de sang ak ay crime de torture yi nga xam ne nee nañ droit international couvrir ko. Maanaam même bu fekkee ne yow sa réew may na la lii nga xam ne moom mooy amnistie sax, yenn organisme yi nga xam ne ñooy àtt ci àdduna bi nanguwuñu lépp li nga xam ne dafay jëm ci crime de torture, crime de sang ak li ni mel. Ba tax na man mënuma comprendre lii nga xam ne moo xew ci réewum Sénégal. Beneen wàll bi nga xam ne daf maa jaaxal, dafa mel ni réewum Sénégal benn woy moo fi am léegi: réew mi doxul, réew mi doxul, réew mi doxul. Ma gis benn classement bi nga xam ne génn na, mu yitteel Ecofinance, muy dem classement bi nga xam ne BCEAO moo koy fësal saa su nekk, di wax ne réew yi nga xam ne ñoo bokk UEMOA te ñu am environnement des affaires yi nga xam ne ñoo gën a baax, Sénégal moo nekk ci bopp bi. Maanaam Sénégal, Togo, Bénin, ñoom ñooy nekk réew yi nga xam ne ñoom ñoo gën a am baax ci lu ñuy wax climat des affaires, te BCEAO moo koy génnee. Ndaxte pour nga am climat des affaires bu baax, day fekk na yow sa réew am na lu ñuy wax stabilisé, investisseurs yi wóolu nañ ko ba dinañ mën a ñëw. Sécurité, stabilité moom mooy critères yi nga xam ne mooy critères yi tax ba ñu ne ab réew climat des affaires am baax na, te Sénégal moo nekk ca bopp ba. Léegi nag man li ma jaaxal mooy bi fi président Macky Sall jógee ba léegi, Sonko ak Diomaye ñëw toog lu mot at, man de dégguma paas bu yokk, dégguma essence bu yokk, dégguma salaire bu ñu wàññi, dégguma ne TER bi yokk nañ paas bi. Li nga xam daal moom la ñuy gis ne pomme de terre bi bëri na, ceeb bi ñu ngi koy wàññi. Yëf yi ay sénégalais ña nga xam ne mooy commerçant, koo taalal micro rek mu ne réew mi doxul, réew mi doxul, réew mi doxul. Journaliste boo taalal loxo mu ne réew mi doxul. Chef de yenn organe rajo yi nga xam du ma tudd tur, réew mi doxul, réew mi doxul. Man daal réew mi doxul mi laa bëggoon xam ci ban fànn wala ci ban anam la doxul, ndaxte bu fekkee ne sénégalais bi nga xam ne da daan jël taxi mënatul jël taxi, wala da daan fay courant mënatul fay courant, wala da mënatul añ ak reer ndékki, ndax Ñii nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci poste yi nga xam ne poste de sinécure lañ, mooy maanaam dañ daan toog ñu leen di encaisser ay enveloppe, ñooñu ñoo bëgg a jël réew mi tënk ko ne réew mi doxul. Parce que man day wax dëgg neex Yàlla, bi nguur gi fi toog, man de du ma wax ne defal nañ ma personnellement, parce que man sama liggéey bopp laa mësa yore, sama teraanga bopp laa mësa yore, yaakaaruma si conkook joomaay. Na ma daan dundee ci jamonoy Macky Sall, noonu laay dundee boobu ba léegi. Ba tax na daal lii ñii di woy ne réew mi doxul, réew mi doxul, parce que man même jafe-jafe yi lay jànkonteel, mooy maanaam lépp li nga xam ne tolof tolof la wala jafe-jafe la ma koy saafara, moom laa wéyandi di jànkonteel boobu ba léegi, te pourtant maa ngi ciy génn. Donc ñiy taxaw naa di woy naa réew mi doxul, réew mi doxul, man bëggoon naa ñu wax ma ci yan anam la réew mi doxul, parce que salaire wàññeekuwul, fonctionnaire yi ñu ngi fayeeku, privé bi ñu ngi liggéey comme nu ñu daan liggéeyee, transport yi njëg yi fa mu nekkoon fa la nekk ba léegi, même ba ci yenn daara yi sax am na ñi nga xam ne jot nañ koo wàññi drastiquement, lu si mel ni ceeb ak ay pomme de terre ak ay soble. Moo tax daal bëggoon naa xam.